Ans après la création de l'ordre. Ginnaaw Vox Populi. Coom laay mu ngi ci région. Coom laay, yow bàyyi ndekki bi nga nekkee ak naan café Touba gi. Yow barki Serigne Bamba, yow fi ñuy mujjee xam nga com yow bandi woo sax. Xam nga ñëw teg la fii, jël sa ordinateur teg fii, jël say bouton teg fii. Bu ma la nee bësal nga bës, bu ma la neewul bësal nga bës, foofu laay mujjee ak yow.
Mooy switché.
Boo yéexee ma suite seen sama bopp.
Déggoo liñ la wax ci bu ñu fawul nii, bu ñu fawul day ennuyé wu.
Mais ñun fawuñu.
Fawuñu, dañuy liggéey.
Mais ñun fayuñu pour le faux quand même. Fii du garderie d'enfants. Mais il faut arrêter, Thiam Laye. Mais on n'est pas au jardin d'enfants ici. Tu crois que toi tu as des yo-yo ici ou quoi? Hein? Quand je te regarde comme ça, je te man dama lay nduru Mickey Mouse.
Jëlal téléphone com.
Wala dama lay nduru poil de carotte.
Nga xool jeu yi si nekk.
Waa déedéet, kon yow Thiam Laye boo xoolee na bu ko Dora l'exploratrice la lay jox quoi yow.
Ba mu tuddee ma Dora. Loolu lay xaar.
Ah, yow kay am nga loo xaar Nabou, ndax loo xaar kay li nga war a waxtaane Direct News te moom moo gëyee la ko gën a yàkkamti, ndax ginnaaw bulet Pape Ahmadou du fi nga fekk bulet Pape, bulet yi fii la la fekk.
La dame qui était emprisonnée.
Waaw, bulet yi xam nga bulet ah, mosoo gis ku ko def, mais mosoo koo gis.
Sur les écrans.
Hmm?
Sur les écrans.
Pape, kaay kaay rek 5 secondes dama lay laaj, kaay.
Ndékkil sax.
Kaay yéegal, yaa yéegal pour caméra mën la jël. Pape, xam nga bulet?
Bulet.
Bulet waa.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ban bulet nga xam?
Bulet.
Bulet ban?
Bulet. Bulet kay amul ñaar wala?
An kay am na ñaar.
Mooy bi gars yi doon utiliser noonu.
Ah, xam nga ko?
Waaw, fii presque laa ko déggee.
Mos nga ko gis?
Non, mosuma.
Mosoo gis ko utiliser bulet yi?
Non, du tout.
Xamoo effet bulet yi lan la?
Ah.
Mais kon yow ban bulet ngay wax?
Bu ñuy lekk.
Mooy buletu pain bulet?
Waaw.
Mais bulet bi ñuy def ci kii xamoo ko?
Non, xaw ma ko. Dégg rek laa ci am. Fii lañ ko doon wax, Nabou Cor sax moo ko doon def jour boobu.
Mosoo gis ku koy commercialiser?
Ah non. Xanaa kooku.
Pape Ahmadou Mbaye Nee na xam na bulet yi.
Tuddee woon bulet.
Pape Ahmadou nee na xam na bulet yi.
Contesté na ko de.
Loo wax? Kon Loo wax, Pape?
Non, xaw ma ko de.
Contesté na ko.
Nee naa ko xaw ma ko de man.
Yaay.
Non, amul problème. Pape Amadou xamoo bulet yi, Pape Ousmane xamul bulet yi, garaaw Nabou xam na bulet yi. Ginnaaw bulet yi.
Eh. Ay mami, génn ci li nga nekk. Xamuma bulet yi. Ni nga ko liiree ci uni noonu laa ko liiree ci uni.
Waa garaaw, am problème. Am problème.
Musuma ko utiliser, musuma xam ku ko utiliser. Génn ci li nga nekk.
Waa garaawul, am problème. Kon yéen xamu leen bulet yi, mais Momo Gaye xam na chirurgie esthétique. Tu en as entendu parler? Tu as vu les dégâts que ça fait?
Oui.
Très bien. Décès brutalu Ngoné Ndiaye bii nag, ci benn intervention bu mu doon def, ndax da doon defaraat, onde de choc la def ci réseaux sociaux yi. Direct News ne kaay ma wax leen ci tuuti, ndax ay interrogation da ciy juddu au-delà du cercle des abonnés et de son entourage personnel. Destination bi nag, Nabou xam nga ko, Turquie, Tunisie, xam nga ko.
Xam nga ko kay.
Très bien, très bien. Parce que vraiment, il faut quand même qu'on mette un tout petit peu plus de bonne volonté dans cette revue. Voilà. Turquie, Tunisie, tu connais.
Oui.
Très bien. Turquie, Tunisie googu nag, ñoom ñoo nekk les centres mondiaux du tourisme médical, notamment pour les chirurgies esthétiques. En raison de prix plus abordables que ceux pratiqués en France wala États-Unis, ndax Tunisie ak Turquie kon foofee la gën a yombee. Moom moo yaa may suivre. Ñu ne cette chirurgie esthétique ndax nëbbul trafic d'organes?
Waaw, c'est la grande question.
Mu ne te si on se fie à certaines indiscrétions, benn foie wu nit bu nekk en bon état mën naa jar ba 300 000 dollars. Rein nag, rein mën naa jar 150 000 dollars pièce, maanaam benn rein bu ne 150 000 dollars, benn foie bu ne par pièce 300 000 dollars. Mu ne cette obsession des formes parfaites nag, Pape, petit dig, petit petit dig.
Grosse hanche, ok, bien développée, colorée, oui, ba bu baax, bien arrondi. Pape, sincérité, sincérité dans les propos. Pape Ahmadou Mbaye, sincérité, yaa ngi dégg sincérité.
Plateau bi du ma ci yërëm ku dul Pape Ahmadou Mbaye.
Réseaux sociaux yi, Pape Ahmadou Mbaye, boo duggee xale yaa ngi mel ni jàmm taay Coca Cola bi, yaa ngi dégg BBL bi, tubaarkàlla, mel ni man de xam naa ne man moom, ah, naa looloo tax bëriwu ba ci réseau yi daal. Man daal forme kii laa am daal, forme kii, xam nga balafon, tu connais balafon nag. Bon, après c'est un peu de kii, mettons guitare, mettons guitare, mais guitare sax ci kaw dafa sew te man dama am problème mu sew ci kaw. Mais kon man moom ban forme laa war a duru ci instrument yi?
Nga ne doo ñu dugal.
Mais non, on discute entre nous, franchement, on est entre famille là. Je veux savoir quoi, hein. Réseaux sociaux yi, boo ca duggee, xale yi ñu ngi mel ni jàmm, tuwarkàlla, seen forme yi, seen dagg yi rafet na nag moom, nañ waxante dëkk, rafet na, jekk na, tuwarkàlla, waaye amul benn avantage esthétique bu mën a justifier danger yi nga xamante ne moom la jigéen ñi di jàmmaat lool. Loolu yépp nag pour mën a imposer seen bopp inutilement.
Eva nee na def na BBL, waaye Yàlla baax na. En tout cas Xam nga forme lan nga am?
Moom xanaa BBL na télé la am. Ah.
Ma wax la ko.
Ah.
Ku nekk en bonne santé, c'est-à-dire ku jëlul laay fam tayle ko ci biti, di dagg sa yaram, di defaraat parce que tout simplement tu veux plaire à une tierce personne.
Mais man na bu loolu du problème.
Xam nga ban problème la? Non, man j'ai un problème ak jigéen ñu koy def, mais aussi j'ai un problème ak hypocrisie bi Sénégalais yi nekkee.
Maanaam?
Arrêtez le body shaming.
Ouais, aussi.
Mentalité bi muy yóbbee jigéen ñi, kenn xamul nu mu mel, mais aussi jigéen ñi gëm leen seen bopp.
Aussi.
C'est-à-dire tey li indi coow li mooy dañoo njortu ne dafa am ku ñàkk bakkanam, te bi muy ñàkk bakkanam lii la doon def. Boo ñàkkee sa bakkan ci lii, boo demee lan ngay wax suñu borom?
Mais il y a beaucoup de femmes qui meurent sur les tables d'opération.
Non, mais boo ñàkkee sa bakkan mami, boo demee lan ngay wax suñu borom?
grâce à la chirurgie
Que dama ñàkk sama bakkan parce que ni nga ma bindee moo ma neexul woon, ma bëgg cee am coppite. Pour lan? Lu ko fi jar? Lan moo tax mënuñu bëgg comme suñu bopp, comme ni ñu mel? Bu ñu nit ñi bëggul, c'est leur problème.
Dëgg Yàlla.
Ku bëggul sa problème la. Mais Yàlla mi la xool sàkk la, kan moo gën a nekk chirurgien Yàlla suñu borom?
Wallaay. C'est le plus grand chirurgien.
Moom mi xool ku ko neex mu defee ko nu ko neex. Te obsession la boo xamante ne ñi koy def benn yoon.
Du mu ngi nii rek mu ngi nii rek dank biir ba mu neex ko rek, mu ne ma ko tey jox ma ko.
Non, ñi am problème, c'est-à-dire des personnes yi ci am problème mooy xamuñu ne chirurgie, c'est comme de la drogue.
Yàlla tamit parfois dañ waxtaan nag.
Parce que mënuñu la chirurgie ba nga am ni nga ko bëggee, ni ko suñu borom di defee.
Une fois que tu es
Saa ñu ko defee di nga gis ne fii weng na, fii ëpp na, fii war nañ koo def.
Ñu naan la ndam demul ndam dikkul.
Ngay defaraat, di defaraat, di defaraat ba yow après day nekk une obsession. Te problème bi ñëpp di poser, question bi ñëpp di poser mooy lan moo nekk derrière chirurgie? Koo xamante ne booy dem booy signer, mbokk du teew, keneen du teew, lan nga signer? Lan moo jug ci sa yaram? Ñi fa jóge ñëpp dañ naan dañoo am faible, dañu faible ba ñu fa jógee, parce que dem nañ ba nekkatuñu nit normal, soit dañuy jël ay.